Ngir mu dem tribunal. Fàttali nii laata mu yegg tribunal la ñu wax ne dàq nañu àtte bi. Barthélémy Dias peggu 10 heures la daal di génn këram ba nii eggul tribunal. Ci xibaar yu ñu jot sax dañuy xamal ne Barthélémy Dias ak nga xam ni te moom moo di Malick Gakou, niki noonu it Ousmane Sonko, teg nañu leen loxo. Jamono ji ña ngi ca police centrale, ñu ngi leen tegee loxo ca peggu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Des na su ñëwaat ak leeral ak nan ko ba koy mi nga xam ne mooy suñu ndaw jamono ji mu daw wutali police centrale bu Ndakaaru. Sénégalais lambda yi ñoo sonn dëgg-dëgg te ñoo am jafe-jafe ci coowal politiciens yi. Tey ji nag bari na ci askan wi ñoo xam ne bëggoon nañu xëy wala ñenn ñoo xam ne amoon nañ lijjanti mu di feebar wala leneen, mënuñu koo def ndax jafe-jafe yi nga xam ni am na ci biir centre ville bi. Nañu nag bari na ci foo xam ne tëj nañu ko ba nii am muy jafe-jafe yoo xam ni ne ñu kenn tegu leen ko dul waaye politique yi nga xam ne daanaka seen coobare rek bopp wala seenu pal moo leen gën a yitteel. Reportage la bu Abdoul Aziz Sow Dabakh ak Mohamed Diaw.
Muy mbedd yeeg yoon yi fépp lañu tëj, dox sa soxla ni mu waree doon lu jafe lool.
Kenn amul foo jaar, gis nga embouteillage fii yëpp embouteillage la. Pour ñu dem seen marché Tilène bi sax problème la.
Seen lim néew lool muy homme politique yi, te moo ne dey nu mu leen neexee la ñuy kall-kalle askan wi.
Baadoolo yi rek ñoo siy sonn en retour. Ñi war a am dara pour yóbbu seen kër yi, ñoom rek ñoo siy sonn, mais ñoom moom affaire du leen def dara, sóoraale wu ñu quoi.
Loolu moom du yoon moom, ndax bu ñu waxee as politique rek askan wi ñoo siy am so sonn, ñooy sonn, duñu xam fu ñuy jaar, duñu xam fu ñuy dugg.
Kii leen ne moom amul lenn lu ko saf ci mbir yi, jaaykatu jus la, tey liggéeyam moo yàqu ndax amul kenn ku ko ne ñaata. Mu koy naqarlu di sàkku itam ci askan wi ñu bañ a xeexal kenn mbiram.
Du dëgg du yoon, bu dara amee doo mun a liggéey, ñëpp a tiit, xale yi duñ mun a jàng. Te ñun tamit nag ñu dëkk tam si banlieue yi tamit nañ xam tamit suñu bopp bu baax, bu ñu kenn duñu xeexloo daal.
Lu ni mel nag jur fii jafe-jafe niki noonu ay embouteillage yu jéggi dayoo, askan wi sax di wiiri ci ruq-ruqaat yi ngir dem ci seenub soxla.
Mel ni wàllug violence xuññeeti na ci réewum Sénégal, ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi ndax yenn ci discours ci politiciens yoo xam ne boobaak léegi dañuy woote résistance ak yeneen. Lu njiit njaag classe politique bi mooy ñaak, ndax dafa mel ni fàtteeguñu bakkan yi nga xam ne jotoon na rot ci weeru décembre, weeru mars bi ñu daal di génn. Fatou Abdou Ndiaye Fall def ci njàngat.
Opposition ak pouvoir, ndax dañu nekk di lawal violence ci réewu Sénégal, violence boo xamante ne yenn saay mu nekk ci ay kaddu. Bokk na ci opposition bi nga xam ne ñu ngi woote àndandoo fas yéene àndal ak ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias ngir jàppale ko ci procès bi nga xam ne moom lay wuy ji. Lu nu mel mën a indi ay jafe-jafe. Opposition bi it, rawatina Yewwi Askan Wi, wax ne ñoom it dañuy woote ñi nga xamante ne ñoom ñooy mandataires yi ñu dem ci préfecture ak sous préfecture yi xool bu baax a baax leen yoon may jëm ci rek ñu saytu ndax coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu joxe tënku na ci yoon. Loolu nag ndax mënta indi violence bi nga xam ne nemmeeku nañu ko démb ci Kédougou, violence boo xamante ne am na ci ñoo xamante ne am nañ ci gaañu gaañu. Waaye loolu it bu weesoo opposition, pouvoir bi defuñu lenn ngir rek mën a fexe ba violence boobu dakk. Ne ñoom kenn ku ci nekk structure yu coalition Benno Bokk Yaakaar yaa ngi def ay janook taskatu xibaar yi. Kàddu gi benn rek la, muy riposte, maanaam jàkkaarloo ak kujjeg politique gi, jàkkaarloo kujjeg politique goo xam ne mën naa jur jafe-jafe ci réew Sénégal. Dina mel nag ndax du tax rek ñu wax ne dafay delloo ginnaaw démocratie ci réew Sénégal muy violence. Kon pouvoir, opposition nañu bàyyi xel bu baax a baax loolu nga xam ne ñu ngi koy sóob, te bu ëllëgee askan wi ñoo ci am jafe-jafe.
Jiite réew mi ëllëg di ndaw yi daal dinañuy addu jëmale ci violence bi ñu nemmeeku ci langu politique bi, waaye itam yenn ci discours ci politiciens yi ñenn ñi rafetlu wuñ ko, naqarlu nañ ko, rawatina nag ay kàddu yenn ci politiciens yi nga xam ne daanaka ci wàllu fitna la ñuy woo askan wi. Mame Mbaye Ndiaye daje nag yenn ci ndongo yi nga xam ne jàpp nañ ni soppi doxalin ci réewum Sénégal, rawatina ci wàllu politique, jot na ñu teewlu ko ak Madani Mariga.
Ñu di ay ndaw toll ci 14 at jàpp 15 at, dañu di ay élèves, moonte de mënaguñu voté, waaye nag am nañu ak taxaw seetlu ci doxalinu waay politique yi.
Dóorante, xasante, xeex, loolu yëpp jaru ko fi.
Déception bu mag kay, ndax loolu moom seetu ne suñ ko toppee moom Sénégal lu jëm kanam te.
Marche bi passé, tëj nañ école yi pendant une semaine, une semaine ñu xam ne mënoon nañ jàng ay affaires yu bëri ndax politique.
Anam nga ñu tànnee député yi ak nag nañuy doxalee sa Assemblée nationale it doon na lu leen yéem.
Assemblée moom ni ñuy doxalee moom baaxul, ndax moom dañoo waroon def comme ay mag, mais comme si ay xale la ñuy kii doxalee daal.
Mu di ak doxalin gu nga xam ne ni yaakaar gu tas la ñu sa amee ñoom ñii di seeni kilifa. Ndaw yi de ña ngi leen di joxoñ baaraam sa nañu leen di jëfandikoo.
Jeunes yi aussi, xam nga, ils sont inconscients, donc buñ leen woowee ne leen Tel meeting am na, tel meeting, ñoom dañuy topp kii rek, duñu xam exactement lan moo xew.
Bu ñu leen gisee ñuy xeex di xuloo, loolu baaxul, ça donne une mauvaise influence.
Naam dañu di ay tuut tànk nag, waaye terewul ñu ngay xelal waaye politique yi.
Violence yu nekk ci niveau politique baaxul. Les dirigeants doivent savoir que y a des enfants. N'oublions pas que Sénégal, majorité bu nekk ci Sénégal, ce sont des jeunes. Contrairement à la France, où la majorité sont âgés de plus de 25 ans, si je ne me trompe pas. Voilà. Alors, avant ñuy def benn affaire, dina war a xoolaat bu baax li ñuy def.
Li ñu gis ñu koy doxalee ci arène politique bi tax na yi la ndaw den nii bés bu ñu sa tolloo daañu wàcc ci arène bi soppi doxalin gi.
Lu ñu gis noonu mu naqari ñu ci suñu dëkk, daf ñuy gën a may courage comme ñu mën a corriger les choses et rectifier le tir.
Yaakaar gu tas la yile ndaw amee ci doxalin waay politique yi, dem sax ba ñu jàppee ne kon doyuñu ay royuwaay, te moonte de bu ñu fàtte ni ndawi tey ñooy doon magi ëllëg war a jiite ji réew mi.
Mu ngoog ci ndarkepp lu jëm ci wàllug wooteeg fitna, waaye itam lu jëm ci wàllug fitna yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réew mi. Ci xibaar waxoon naa leen ko ci ndoxteel ba, fàttali ko laata ñu jàll ci leneen, ni Barthélémy Dias ak Malick Gakou, niki noonu it Ousmane Sonko, ñu ngi ñu teg loxo jamono ji, ña nga ca police centrale bu Ndakaaru. Des nu si ñëwaat ci kanam tuuti, amaana balaa xibaar yi di buur ak suñu naataango Nanko Bakayoko. Ñu wax ci liste départementale bi Yewwi Askan Wi ca Pikine. Foofee nag daal dinañ koy dàq ndax itam respecté wuñu parité, maanaam benn jigéen benn góor. Situation boo xam ni it responsable FSDBJ ñu ngi koy daal di naqarlu bu baax a baax a baax. Ñu ànd ak Cheikh Bamba Dièye janoog taskatu xibaar yi, jàpp ni kon nag loolee ab mascarade la. Te it nag nga xam ni it moom moo di ab jigéen nekkoon candidate ca Pikine Ouest, dañu ko sempi ca liste ba. Sophie Faye, coordonnatrice bu FSDBJ ca Pikine, ñu teewlu kàddoom ak Nanko Bakayoko.
Département seen liste folklore ndax neuf jigéen yu manqué, y a problème, y a quoi ticket muy nekk liste Yeewu Askan Wi. J'étais candidate à la candidature. CMA boobu moo tranché tànn la candidate du FSDBJ, muy man mii. À la dernière minute, jour bi nga xam ne dañu waroon déposer suñu ay liste, 18 heures lay doog a jot information wu dañoo changer liste bi, génnee sama tur jox ko beneen parti politique bu te muy Pastef. Et ça a été orchestré au plus haut niveau, parce que nit bu demee ba changer lii, kilifa ay kilifa ñoo ko jàppale.
Mu ngoo ñu daal di wax ci poste bi nga xam ni mi ngi ay jafe-jafe yu metti jamono ji may daal di àddu ngeen di teewlu, ndax nag buñ sukkandikoo ci ñoom am nañ jafe-jafe ci wàllu ko koppar ak yeneen. Buñ sukkandikoo ci secrétaire général bu benn syndicat bu nekk foofee ca poste ba, am nay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy daal di dund. Te it nag kon dafa mel ni Abdoulaye Baldé dafa bëgg def kéemtalaay kàttanam ngir gën a suuxal poste googee, te duñu ko nangu. Ibrahima Sax, ñu teewlu ay kàddoom ak Sadio Abibou ak Germaine Dior.
Bureau de poste yi pratiquement benn ci liggéeyatul parce que xaalis amul, produit yi ak service yi délaissé nañ ko, clientèle bi nekk fi. Tey jii personnel bi dafa angoissé parce que kenn xamul suba naka lay demee, parce que jafe-jafe yi bari na. Situation bi nga xam ne fa la ñu toll, poste bi mosu fa toll. Dafa am un groupe de groupuscule de personnes boo xam ni ils sont parrainés par l'État et en premier chef duquel le président de la République, pour orchestrer la liquidation de la poste. Loolu nag liggéeykat yi nee nañu duñu ko fekkee. Bu naree am, ci suñuy cadavre la ñuy jaar pour def lu mel noonu.
Ñu wax ci leneen mu jëm ci révision bu code bu urbanisme. Daal dinañ ñuy nag saytu bu baax a baax lu yees loo xam ni war na mën a tax képp koo xam ni da ngay tabax kër nga am fenn foo xam ni fa nga war a jaar ba noppi ngir nag daal di mën a taxawal kër googee. Mu di ak réglementation ku yees goo xam ni ay nit yu ci am ay sañ-sañ ki diplôme ñoo koy daal di defar. Mu war a tax nag ñoo xam ni dañu war a tabax léegi ay kër yoo xam ne 10 étage wala 5 étage taxaw na ci, di type bâtiment bu mu mënti doon, bu ca étage ya taxawee rek war nañ am fu nu war a jaar ci loi bu yees bu nu saytu ngir mën a taxawal boobule bâtiment, ndax étude bu def bu jaar yoon moo war a saytu bâtiment yooyee. Ñu teewlu ci Amadou Thiam, directeur bu construction ak habitat, ci micro ci Ahmed Tidiane Seck.
Jamono mi ngi dox, ñi ngi gën di am ay bâtiment yuy daanu, ñi ngi gën di gis ne nit ñi dañoo bi ñuy tabaxee instant yi ni dafa jéggi dayo.
Donc bu fekkee ne loolu am na, il faut que ñu encadrer nit ñi ni ñuy tabaxee pour que demain ki nga xamee ne moom moo jël xaalisam dugal ko ci tabax boobu noonu, bâtiment bi bana daanu mu naax saay, investissement am naax saay, wala bu dee daanu mu daanu ci ay nit, yenn saay mu indi mam ay jëya. Loolu moo tax ñu ne code bi tey code la boo xamee ne c'est orienté solution. Dañoo identifier ay problèmes yoo xamee ne nit ñi ñu ngi koy jànkonteel, ay contexte la, ay enjeux la yoo xamee ne c'est des enjeux majeurs, moom lañ jël tënk ko daal di proposer tey code bi ñu proposer nii au.
Ci diwaanu Sédhiou dañu daal di dem ak itam ak tàggat goo xam ne def nañ ko ci ndaw yoo xam ni ci yeneen ci jëmtukaay la ñuy daal di jëfandikoo ca bët saalumu ko réew mi. ADPME ci lëkkaloom ak Fédération nationale bu professionnel bu habillement bu réewum Sénégal daal dina ñuy tàggat ay ndaw ci lu ni mel. Ibrahima Fofana, ñu gën ko xam ci Tumbulu, mooy président bu région bu Sédhiou ak Fédération nationale bu professionnel bu habillement bu réewum Sénégal. Ñu teewlu ko Ibrahima Diallo.
Gërëm waa ADPME bu ñu accompagner ci suñu liggéey bi. Kontaan nañ ci trop de fait que dañu def formation bi gestion de l'entreprise pour suñu atelier, pour ñu suñu entreprise dem ci kanam. Day tax suñu liggéey bi gën a dem ci kanam, day tax suñu xam xarañte ci suñu métier bi et puis def des créations avec les tablettes, def création ci tablettes yi, génne ay dessins, ay création, et puis dañuy xam ni ñuy def suñu comptabilité. Am na tous les documents à l'intérieur ci tablette bi pour bien gérer l'entreprise. Waaye ñu ngi utaat encore beneen formation yoo xam ne day yokkaat encore sur la coupe couture aussi.
Ñu daal di wax ci commune bu Daara ci département bu Linguère. Fas nañu yéene dalal bëccëg bi nga xam ni it wàllug sàmm lañ ko daal di jagleel. 27 ci weeru novembre bi la mbir mi war a am. Ci boobu leen ndaje nag fas nañ ci yéene xool bu baax a baax jafe-jafe càmm gi, waaye tam daal di ñaxtu, joxe lépp loo xam ni it ay doléance la. Ci noonu it ñu fas yéene def kéemtalaay kàttan ba du tàbbi ci nopp ko tëx seenu doléance yooyee. Ci waajtaayu bëccëg googee it amal nan ab ndaje ci diggante ñoom ñi nga xam ne ñoo lëkkaloog càmm gi foofee, waaye tam ñi nga xam ne ñoo autorité yi yor wàllu administration ca boobule gox. Ali Sale Diop, ñu teewlu kàddu yi nga xam ne gannaaw ndaje mi beccil na Commence Ndiaye.
Thème bi mooy entrepreneuriat ak investissement. Xam nga, entrepreneuriat, dama koy faral di wax, baatu tubaab la rek, waaye li muy tekki mooy jëf. Gis nga, wax naa ko sànq, soxna si nga xam ne bu guddee bu ak juróom jofe mu dem rat, dem ca marché ba, ca garage ba, wala fu mu mënti dem jaayi meewam, kooku entreprise la yor, dafay di entreprise individuelle nag. Kooku nag xëy na ma ngi koy def ca maamaat yi ba léegi. Laaj na nag ñu jéem ko am luñ ko roof loo xam ne loola dana jóge ci étape boobu mu nekk, gën koo yëkkati ba la nga xam ne ma ngi koy def ci ay maamaat ci maamaam ba léegi, mu mën cee gis boppam, Sénégal ci boppam mën cee gis boppam. Loolu mooy entrepreneuriat. Loolu nag dafay laaj koom, day laaj koom, non seulement dina laaj formation, xam-xam et lépp.
Fi la ñu ndar keppee pàcc bu njëkk bu xibaar yi, ñu soobu ci geneen pàcc bi mujj li ci yéen kaay lay doon, ñu ànd ci ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, lii raam te ñag wala jëm day te bu fa amee kër du fa gaaw a génn, déedéet. Tribune yéene kaay ne def leen attention de, def leen attention, yéen a ngi foofu safara si la. Aha, waaw, gaañaa ngay xuppante, gaañaa ngay tuumalante, ay kàddu yu ñaaw di génn tamit kon ca gémmiñ ya. Allahu akbar. Dama ne la gis nga débat bi nga xam ne moo juddu nag ci liste yi nga xam ne kon nañ leen di rejeté ni la moo indi ci tànge gi de. Yéene kaa gi ne jàpp leen ne nag safara su njëkk ji nga xam ne dañuy tepp tepp gu njëkk ga, waaw, te diwaanu Kédougou gële la daal di kon jógee, te nag boo sàgganee dana tasaaroo de. Mar di Italie, mar di Italie, waaw, suba teelu tey gi la ni ñëpp a tiit, ñëpp a tiit. Yéene kaay dee média gi ne te gis nga weeru mars ba la ñu génn, waaw, gën a gàtt lu tolloo 15 ci ay doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dama ne la ci ay manifestation. Critique yéene kaay ne waaye Yewwi Askan Wi day, waaw, daal dinañuy woo nag seeni militant résistance rek, xeex bu ko laajee tamit ñaareelu vague ba daal di dikk xeex jàmmaarloo ak ñi le. 24 heures yéene kaay ne gis nga tiitaange gi nag fi mu nekk ni li moo ne ci jàpp kon Sénégal dëgg la nguuru Macky Sall gi ci boppam kon liñ leen di tuumaal Mooy ay ragal lañ, gars yi ay tapet lañ, ci wàllum tiit la ñuy yëngu. Vox populi ne gis nga nguur geeg opposition bi day, waaw, ku ca nekk nga taxaw fi nga taxaw laa la wax. État major yi ña ngay séddale seeni carte. Waa nguur ga ca boppam yëkkati nañ seenu kaddu. Waa Yewwi Askan Wi fañ nekkoon lañ nekk ba léegi ni lée nee nañ xeex résistance rek. Ñaari camp yëpp ña ngay woote kon mobilisation. Mor Ngom nee na opposition bi nga xam ne kon ay nitu final lañu, la leen tax a jug du dara lu dul taal réew mi rek, woote insurrection, violence, taal réew mi. Évidence seene kaa ne atewu Barthélémy Dias wala de àllarbay tey ji mar day tali, mercredi de tous les dangers. Waaw, Ndakaaru Njaay jël joob kay kenn nooyeetul, nooy ci boppam la ñu ak laa la wax, parce que ne ginnaaw déclaration Khalifa Sall ak Ousmane Sonko, Barthélémy Dias yi nga xam ne ay kàddu yu tàng jër ne dikk leen ñu xeex, mobilisation, résistance. Abdoulaye Diouf Sarr, Seydou Gueye, waaw, ak ñi ànd ak président Macky Sall day tontu nañu de, ñoom it ay kàddu yu saf saf ne ñoom it seen nit nañ leen génn mobiliser wu. Waaye Yewwi Askan Wi Ndakaaru Njaay jël joob, waaw, nee nañu lépp lu ñu mën danañu ko def ngir seeni candidat yi nga xam ne ñoo nekk ci commune yu ville de Dakar ñëppay bokk de. Participation bokk Barthélémy Dias ci élection locale janvier 2022 yi lée amul laam-laamee, amul wanteer. Barth day bokk par force, maire par force, maire par force. Yankhoba Diattara ci yéene kaay gi, waaw, nee na danañu jàkkaarloo ak Barthélémy Dias bi lée ak Ousmane Sonko, danañu défendre laa la wax institution yi lée. Ñaareelu vague do am ci mim réew. Yankhoba Diattara ne ñin ay jeunes lañ, wóolu nañ président Macky Sall te am nañ ay jumtukaay di ay moyens ngir jàkkaarloo ak ñii. Ey ey ey, Yankhoba Diattara wax lii, waaw, cey addina laaste. En tout cas ña ànd ak nguur ga daal yëkkati nañ seen mbagg laa la wax, nee nañ dañuy defante de. Waaw, ca jamono joojee nga xam ne réew mi ngi jax-jaxi, waaw, Macky Sall de jëlati na roppalaan nga laa la wax, tukki na de, dem na Cap Vert ak France. Libération yi ne kaa ne waaye nag gis nga xeex bi mënatul ñàkk de ci li ma yaakaar. Dama ne la xeex bi mënatul ñàkk ci li ma yaakaar, parce que Yankhoba Diattara nee nañ danañ jàkkaarloo ak ñoom Barthélémy Dias. Waaye Yewwi Askan Wi Ndakaaru Njaay jël Jóob, waaw, nee nañ kenn du leen yàqal seen futur maire di Barth. Dëgg la. Mor Ngom ne gis nga coalition bi taal réew mi leen tax a jug laa la wax, te duñu ko nangu. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay, waaw, mais xam nga lan moo waral ngar ngar géeg dal gi lee? Pétrole bee gaz bi la rek diggante 2023 ak 2024. Waaye comme que Mahmoud Saleh mooy seen stratège en chef bu Benno Bokk Yaakaar, waaw, naan troisième mandat wu Macky Sall bi lee ci élection locale yi lay dépendre. Loolu yeggaguñ ca. Loolooy mandargal ne candidat Benno Bokk Yaakaar yëpp ci élection locale yi lée d'accord nañ ci troisième mandat wu Macky Sall wala président à vie, comme la xew ca Gabon ak ca Cameroun. Waaye nag sant Yàlla, waaye ba colonel Doumbouya amee ca Guinée ba léegi la waa Benno Bokk Yaakaar yooyee ñii jaar nii, ñii jaar na ca des ci troisième mandat bi, jubóowuñ ca de. Léegi nag Mahmoud Saleh moom bu bëggee teg seen ndamal liste yi la ci infiltration opposition bi, guerre liste yi, jënd jigéen ñi ay financement ak jeunes ya, coup d'état yooyee mënatul jàll fii ci Afrique laa la wax. Léegi nag ñaara fi ne tànn diggante force vive wala force spéciale rek. Yow pareeguñ ci coup d'état rampant. Sud Quotidien ak L'As Assemblée nationale day jébale nañ Boubacar Biaye ak Mamadou Sall justice ba. Vox Populi ne dëgg la, seen malaanu kii daa nga kay lalli nañ ko de immunité parlementaire ba. Évidence seene kaay ne coowal passeport diplomatique ya, waaw, ñaari député day dañuy wuy ci justice de. Maître Malick Sall ne taxawaayu député yooyee rafetlu naa ko de, taxawaayu kilifa la de, responsable. Mamadou Biaye ne man de leer na ma ne dëgg gi rek la justice fa seenee wax. Mamadou Biaye moomee ci L'Observateur ne coowal passeport diplomatique yi lée musuma yëngal. Vox Populi ne gis nga Mamadou Biaye mii, walaay nit ñi la bëgg a teg xel, day teg xel de, parce que ma nga naan man nekkuma fi, waaw, di jéem a setal sama bopp, te bu dee tam dama taa tax naa yenu ya wax comme ni ko Jésus Christ defee woon. Maa ngi sàkku nag ñu ñaanal ko nde mi nga xam ne luy njiig mooy njaag ci mbir mi. Maître Malick Sall, waaw, ne miti na nag, miti na de, nga jël ñoo xam ne dañoo bokk ca yow di leen jébal justice, di leen yóbbu seeraas, miti na li miti kay. L'Observateur nee na coowal Faala Pay, bu ñu sukkandikoo ci autopsie ba day, waaw, Faala Pay nekke daa doomam yi la dañu dee. Allahu akbar, ba pare wut ngànnaay rey boppam. Libération yéene kaay ne autopsie bi day la moo ne, waaw, Faala Pay mi doomam ju góor ji moom li mu dagee ay siditam ba dee, ndekete la reyee doomam ju góor ji. La ilaha illallah. Yéene kaa gi ne nit ña nga xam ne nag dañ leen doon jaarale kon ca aéroport ñuy daw, Blaise Diagne waa ca jàpp nañ ko de, ginnaaw bañ jàppee nag jabaram nekk complice am Bernadette Béa kii Béa Maris gi lañ ko mujj jàppee laa la wax. Cameroun ne la àndoona 16 ci ay doomu aadama di jëf-jëf jooje, te bokk na ca ñaari policier laa la wax yu ne ci aéroport ba, ay agent wu Amaran Teranga Sûreté, ay facilitateur ak benn transporteur. Allahu akbar. Yéene kaay Cheikh Mbacke gise gi ne lu tolloo 102 ci ay faux passeport, bokk na ci ay passeport diplomatique yu Sénégal, kër gi BAD lañ jëlee lépp. Dakar Times de rapport d'audit bu bees bi day chambre budgétaire ak financière bu.